Ñu dégluwaat.
Dama bëgg nga yaa Rox sax laa xam, man Rox laa xam, man xawma Adama. Parce que man Rox daf ma bett, parce que man Rox dama ko jàpp comme sœur, dama ko teg fu sori. Léeg-léeg sax daan am, dañ naan toog di waxtaan kafre, léeg-léeg mu woo ba nday saba banque naa de nangam yooyu expliqué. Man Rox moo ma présenté Adamo. Moo ma ko présenté, moom moo ma dugal ci ligne bi. Man ko Adamo moom ne ma naam. Man ko man de lenn laa bëgg, patriote yi defuma leen daara, defuma leen daara. Boobu
Loolu kañ la? Xanaa bi nga jotee xaw ma gel bi nekk Touba la, après temps yooyu la.
Eh Binta, eh Binta, Binta, ete jàll leen, jàll leen seen
Ma ne xanaa bi nga jotee gel bi nekk Touba la, jamono yooyu la.
Waa, jamono yooyu la, mooy jamono yi nga xam ne Adama Diop, xam nga moo ko njëkk a jaxase patriote yi noonu. Mais man xam nga Adama, man tontu ma ko.
Si si.
Léegi nag après si laa wax ak Adamo ak Rox, ma ne ko dama bëgg ngeen jàppale ma, ngeen taalal ma live, ngeen wax carrément patriote yi, man fu ma nekkoon ba démb fa laa nekk, arrière ma daw ma fenn, dama feebaroon rek doon faju, wér naa. Adamo ne ma waa, amul benn problème. Ma ne ko nag su ma sañoon nag soo taalee sa live bi di wax, bul toog foofu naan Ndeye Khady moo ma woo wala naan moo ma wax, moom sax moo yëkkati kàddu boobu, dama bu soobee Yàlla kenn du xam sax ne wax nañ. Man ponkal yi mag ñoo nekk sama ginnaaw biir Pastef, parce que dañ may ñii damay toog ñu defal ma ay 3 millions.
Kan moo wax loolu, Adamo?
Adamo waaw, mu ne ma man ay ponkal yi
Day duul de, day duul de, day duul de.
Ñi dañ may jox ay 3 millions, ñi jox ma 4 millions. Man ko ah, man
Day fen de.
Day fen de.
Fen de, Pastef bu ko jox 4 millions ah.
De xam naa ne def compte ko, mais xoolal lii rek, yow jàppal, sangal, sangal ba mu set rek, sangal ba mu set rek, ñu jàppale ko.
Aji.
Sang kan, Ndeye Khady?
Sangal ba mu set.
Waaw, roganti ko rek. Fii nii moom, fu mu ne nii, luñ fi wax ak luñ fi waxul nii ah amul.
Ay, sangal ba mu set kay.
Man kay nee naa ko.
Set tet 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 réew mi daal. Bàyyi ma wuti nationalité Gambia. Sangal ba mu set.
Xool, actuellement nii luñ ma sasee nii ci miir bi, métti na ci man. Man nag sama frère nga, awma lu ma la jox actuellement nii parce que sama liggéey dafa yàqu, sama lépp dafa yàqu.
Man kay bu ma la joxul, bu ma la joxul.
Mais man xam naa ne démb sax bi ngay live.
Mu ne aw ma lu ma la jox. Ma ne ko man bu ma la joxul doo ma jox. Adji Sarr di ko ne non, Kali moom laaju la dërëm. Wax dëgg fa Yàlla, ah, seedeel ba loolu. Nee na aw ma lu ma la jox, man laajuma la. Wax dëgg fa Yàlla, man laajuma la. Ndeye Khady Ndiaye, man bu ma la joxul yow doo ma jox. Wax dëgg fa Yàlla, waaw, yow ñi may laaj yow bokkoo si. Wax dëgg fa Yàlla, parce que man bu may laaj du ay 300 000 ak ay 550 000 ak ay yooyu, déedéet. Man loolu dama koy may. Wax dëgg fa Yàlla, yooyu ay 300 000 ak 650 000, man loolu je donne ça au jarbaat yi torox bés bu ne ma jox leen ko fii. Wax dëgg fa Yàlla, waaw, loolu moom askan wi mën nañ ko seedeel Kaliphone. Waaw, booy lekk nag da ngay fekk nga lekk lu diis lu ay, waaw.
Xool, actuellement nii luñ ma sasee nii ci miir bi, métti na ci man. Man nag sama frère nga, awma lu ma la jox actuellement nii parce que sama liggéey dafa yàqu, sama lépp dafa yàqu.
Man kay bu ma la joxul, bu ma la joxul.
Mais man xam naa ne démb sax bi ngay live, sama mag bi envoyé na ma sa live, mais xam naa ne am nga loo ma jàppal, parce que live bi mënoon ngaa sax am neneen loo doxee. Man xam naa ne soo ma jàppalee am na yu bëri dina changer. Dama la ko ñaan entre frère ak sœur, jàppale ma. Man Pastef defuma leen lu tax ñu may attaqué. Man Pastef ñoo ma tooñ, man tooñu ma leen. Bu taxaw Ousmane Sonko jotee dama ko taxaw, bu ko soutenir joxe dama taxaw soutenir ko. Kon tey su ma demee ba si biir ñu jël ma, jël ay mots yoo xam di ko teg sama der bi, di ko teg ci sama deru famille, di ma saaga ndey, di fay ay nit ngir man, loolu man mérito wu ma ko. Man nag dama bëgg nga jàppale ma parce que man dama pare pour xeex, te man pare, man actuellement nii damaa nekk si loo xam ne nii lu ma neex la, moo tax ma toog. Affaire bi nag métti na ci man. Su ma la waxee dëgg, ba ma xëyee ba léegi lekk dugg sama biir gémmañ gi. Fi ma toog laa toog.
Gars yi kay bu ñu acharné sa kaw attan wala boo gisul ñu nekk sa côté di la taxaw moom, da ngay désinstallé sa TikTok. Man kay wax naa ko aji sànq. Dinaa ko moom, gars yi moom bu ñu la singalee sa compte TikTok am na nu muy demee sax da nga koy dindi. Parce que ñoom dañuy booloo, dañu bëri, dañoo saqal. Ñoom kay man menn lañu xeexal ci réseau yi ba léegi ma toog di dund, mais ñoom ku ñu ma sot man nag ba ma toogee ñu sot ma, dama jàkkaarloo ñoom ñëpp, mayu ma leen dara.
Waaye fay.
Ma jeexal wax ji de.
Non, xaru jàmm bul dugg sa yàqu yi.
Bëgg Ko mos a xalaat.
Non, xaru pour lan? Loo fi def ba
Pour yéen ay imbéciles yi, doomu xaraam yi. Nga xaru seen yóbbu ki toro. Oui.
Mooy loolu. An sa borom kër moom ba merewu la si kii bi wala léegi mooy loolu?
Non, nekkul.
Ah, nekkul la. Wala la, yàlla na Yàlla defaraat. Woowu la si wala je sais pas wala.
Ibrahima yaayam moo feebaroon. Mu dem Bakel. Yaayam moo feebaroon feebar bu métti, sànq rek mu may envoyé ay image yu yaayam.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Moom jooy na ci ba sonn.
Mais lu ma wax sa sortie bi kaasu la si?
Déedéet. Nana ma Sonko daa xamul rek, peut-être dafa xamul. Mu ne ma dangaa sonn. Man dama sonn kale, dama sonn.
C'est ça. Non, man démb wax naa ko tamit benn instant. Benn instant dama lay faral, benn instant ma ne leen Sonko waroon na taal otoom dem ba sa kër ne la jërëjëf. Côté boobu moom wax naa dëgg foofu moom waroon na am reconnaissance.
Mën naa laa expliquer benn par benn nga xam manipulation. Maanaam lu mu amee ak luñ ko expliquer bokkul. Nga 2023 Sonko mi ngi woon ci prison bi ak Jomaay. 2023, xam nga man dama yoroon natt boo xam ne mi ngi nekkoon 35 millions. Chaque fin du mois damay jox par trois personnes, kenn ku si nekk ma séddale la. Léegi natt bi, jamono yu ma ko yoree, jamono yooyu xam nga dañoo tëjoon Kopar Express. Kopar Express benn ndax lañ doon génnee. Première sarax bi man maa ko génnee kër Cheikh Bara Ndiaye Ngélem. Deuxième sarax bi man maa ko génnee Tamba. Bu ci topp ma génne ko Kaffrine. Bi ne élection yi une semaine moo ci des. 17 nag lañ génnee, 17 nag. Man maa yëkkati sama xaalis 18 millions joxe. Est-ce que loolu mos ngaa toog fenn dégg ko?
Non. Ma ne non.
Léegi 2024 Diomaye jël réew mi, Sonko nekk premier ministre. Ma toog toog un an 8 mois dégguma Ousmane Sonko, gisuma ko, woowuma téléphone, message moom. Booba natt bi jeex na, ma am problème parce que booba xaalis bi dugg na ci yooyu noonu. Ma jël sama ñaari oto. Bébinda ak sa saal sa saal. Ma jël sama ñaari oto yi, woo Pape Alé Niang, expliqué ko donc dama bëgg a jaay sama ñaari oto yi, après avance ñi nga xam ne dama leen a yoreel ay boru nat. Mu ne man xaar ma jox la Mame Pathé, day yëngatu ci ay affaire oto, ma jox la numéro. Mu yëkkati numéro Mame Pathé jox ma ko. Ma woo Mame Pathé, expliqué ko na ko dama am ñaari oto yu may jaay. Mu ne ma non, xaaral ma dem si ku ñuy wax Alhamdu, day jaay oto, mais peut-être boo demee mën na la jàppale parce que day dégganteeg Ousmane. Bi ma demee expliqué ko ko, mu yëkkati 35 millions bindal ma ko sec. Bu mu bindee sec bi, mi ngi tombeeg jour dimanche. Mais bu may bindal sec bi, fekk na Mame Pathé moom présenté na ma ko ba génn dem. Mu jox ma sec bi ne ma nag su ma sañoon bu kenn yëg, ne yëpp sama diggante ak yow, parce que da nga nekk nit boo xam ne ñun dañ laa yàgg estimé. Ma jógee ko fa dem jour dimanche ba sedd lundi, ma dem sama banque fi ma toog ñi may fay. Alhamdulilah, yëkkatiwaat téléphone am woo ma. Bu ma woowee téléphone ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naam. Mu ne ma dañ laa fay ba pare. Ma ne ko waaw. Mu ne ma boo paree nga indiwaat xaalis bi si man. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Man it ma pare taal sama oto di yóbbu xaalis bi si moom. Bi ma demee ma taxaw si bunt bi, fekk fa jabaram. Ma ne ko ana al? Mu ne ma mi ngi si biir, mais dafa am ku fa nekkal. Mu dem nekk boobu Mame Pathé moo ne ci biir. Ma dem, mu ne ma yegg sil. Ma dem fekk Mame Pathé toog, ma yëkkati xaalis bi jox ko Alhamdu. Alhamdu yëkkati saako xaalis bi jox ko Mame Pathé. Te man bi may jox xaalis bi nan ma woon bu ko Mame Pathé yëg. Léegi Alhamdu génn bureau bi, Mame Pathé jël saako xaalis bi téye sama loxo, ñu ànd dem ci otoom ñu toog.
Bu ñu demee, mu ne ma xaalis bi duma la ko mën a jox parce que sama bëgg nga jox ma ñi nga xam ne dag leen a yoreel ay boru natt seen numéro téléphone, man maa leen di jox. Ba yëkkati seen numéro téléphone jox leen ba pare, man wàcc oto bi, parce que man bu may bindal sec bi dafa maa laaj ne ma an sa carnet sec? Ma ne ko mi ngi nii. Mu xotti sama carnet sec, bind segu 35 millions yi ba pare, jël ci compte am, defal ma virement sama compte. Kon xam nga ne xaalis bi man sama compte lañ ko jaarale. Léegi affaire bi ma dem ba sama biir kër mu luus, ma woo Akhenaton, expliquer ko ko. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma xaaral ma woo ku ñuy wax boro, parce que moom seen biir la nekk. Bu fekkee ñoom da ngaa am problème, ñu woo Ousmane wax ko ko, mu lijjanti ko ba pare, ñu jël xaalis bëgg koo lekkaat. Peut-être loolu lañ bëgg, mais naa nga expliquer ma. Léegi mu dugal boro si ligne bi, boro ñu waxtaan ba pare, boro yëkkati téléphone am, woo Ousmane, expliquer ko ko. Man fu ma taxaw, fu ma kabaar julli noonu di julli la gis ma téléphone bi sonné. Alhamdulilah, woo ma téléphone ne ma yow soxna Ndeye dafa am koo waxal ci xaalis bi. Ma ne ko waaw. Mu ne mu fekk ma sama bureau. Ma dem. Bi ma demee ci diggante bi lu mu gaaw gaaw, fekk naa maam Fatou lekk 5 millions yi, mu des 30. Ma jël 30 millions yi teg ko sama oto, 500 000 moo dugg sama biir kër. Léegi xaalis boobu man ñu jël di manipuler naan Ndeye Khady lekk na lii, lekk na laal. Man léegi man sama xaalis lañ ma fay wala man dañ maa may?
Nga remboursé.
Léegi loolu la patriote di jël Ndeye Khady ak xaalis Ndeye Khady. Man kali patriote yi dañ may yàq yaxet. Dañ ma seen manipulation yi yàq nañ ma cee yàq yàq ba jaratuma Sénégal dara.
Est-ce que
Man aji mii xam na ma, xam na sama jikko. Man xaalis du ma boolee kenn ci àdduna.
C'est vraiment méchant.
Léegi alhamdulilah Ndiaye boobu xaw ma lan ak lan. Léegi la moo tax moom mu jëlaat xaalis bi?
Non, man xaw ma.
Waxu la cause bi.
Waxuma à cause bi nana dafa mu ne ma Mame Faty moo jëloon xaalis bi, man naan wóolu na da ngaa amee bor nangam ak nangam, expliqué. Léegi nag bu bureau wootee nag, après si lañ ma delloo 30 millions yi, 5 millions yi Mame Faty kenn xamul fu mu ko dugal.
Ah, mais joxaat nañ la 30 yi quoi.
Kon dëgg la en fait.
Waaw.
Dëgg la.
30 millions yi jox nañ
Man pour man Ousmane moo joxe xaalis bi.
Non, si moom lay jóge moom, xam naa ni.
Waaw, si moom.
Léegi man bi ma feebaree nag, ma mais wax Aziz, ma wax kii alhamdulilah ko, ma ne ko doo wax Sonko ma dimbale ma man ma faju, parce que man de damaa desee wér. Mu ne ñu loolu mu lijjanti ko réussirul, ñu boole ma ak Aziz. Aziz Yàlla def mu jàppale ma, faj ma. Léegi ñu jël document bi nga xam ne moom la ma alhamdu joxoon, mooy xaalisu sec bi, ñu jël ko jox ko ay plateau, jox ko saa olof, saa olof di ci wax, jox ko ñoom feeñal digital, feeñal digital di ci wax, jox ko ay xale TikTok, ñoom ñëpp di ci wax. Waa léegi est-ce que loolu nit ku baax dina ko def?
Jaxase carte gi lañ def.
Léegi ñu jaxase carte gi, ñëpp naan Ndeye Khady ak xaalis, Ndeye Khady ak xaalis, Ndeye Khady ak xaalis, te man mosuma lekk dërëmu kenn. Man awma numéro kenn kali. DG yi amul kenn ku ma ci am sa numéro. Barke Seydina, boo ma tegaloon un milliard dama génneel ma numéro El Malick wala numéro Waly Diouf Bodiang wala numéro keneen ak keneen, mun ma ko génnee parce que lijjantiwu ma leen. Man dama toog sama rukk.
Sénégal gu dëgër, dëkk boo koom jamono jooju ñu ngi jël 35 millions jox ko Ndeye Khady Ndiaye. Pour quelle raison? Ku dee yaa perte. Ñii dee de seen ndey jox ñu leen 2 millions, 750 000 leen joxoon, xaw ma jaale leen 1 million. Ñii dee, ñii dee, Ndeye Khady Ndiaye jox ko 35 millions, viral ko ci compte am, mu dem banque récupérer ko. Pour lan? Pour lan? Sénégal neex na. Ñii ñoo ne ñooy defar Sénégal. Alal gi ñu ngi ko téye, xaalisu nguur gi ñu ngi. Ñii ñoo doon naan dañuy defar réew mi. Ñii toogaguñu sax di jox Ndeye Khady Ndiaye 35 millions. Baara Ndiaye ñaata lañ ko jox? Ousmane Tounkara ñaata lañ ko jox? Ñeneen ñi ñaata lañ leen jox? Nit dof ñaata lañ ko jox? Ñu ngi seddu. Jamono jooju néew di doole bee ngi xiif, mu ngi sonn, béykat yi, yenn enseignants yi ñu ngi torox, yenn gendarme yi ñoom amuñu lu ñu lekk, policiers yi tamit ñu ngi sonn, amuñu salaire yi baax. Afrique, mon Afrique. On continue. 35 millions, la ilaha illallah, 35 millions de ñi mën a kott amuñu mbaam. Tey am na ñoo xam ne bu ñu amoon 35 millions ay ba ñu wax la seen ay projet. Yàlla baax na te Yàlla xanaa bu soxlaa 35 millions mu dem DER wala FONGIP mu lebu Après muy fay, mais jox ko ko virement xobet. Xam nga ni xaalis du benn nit moo liggéey 35 millions jox ko Ndeye Khady Ndiaye, quand même, c'est impossible. Ban Sénégalais mooy liggéey diaspora wala boulangerie wala yore ay car rapide dajale 35 millions jox ko Ndeye Khady Ndiaye? Yéen ñi naan cagnotte du cagnotte de. Lii barki démb bi la, am na un mois, 2 mois. Cagnotte bi ñu ngi ko cagnotteloon 2023. Lii nii récent la ngeen naan ay cagnotte. Yéen wéru leen. Du cagnotte bi de. Cagnotte ba c'était dizaine de millions. Lii nii Alhamdu Ndiaye en personne moo ko ko bindal chèque, viral ko ko ci comptam, mu dem banque récupérer ko. Cagnotte bi du Alhamdu Ndiaye moo ko ko joxoon. Cagnotte bi bañ ko koy jox, waa Pastef yëpp toog ñu remettre ko ko. Bu la ñu fontori ngeen naan cagnotte. Ñu déglu.
Waaw, non, am na loo téye woon moom, parce que 30 millions yi tamit Ndeye Khady xaalis la de, wax dëgg fa Yàlla, weccet la de xëy na.
Man 30 millions yi dugg sama biir kër. Expliqué naa la 30 millions yi.
Da nga kaa fay bor. Mooy kii nga doon kii sarax yi nga doon génnee ko.
Man xaalisu natt bi, barke salaatul faatiha.
Mbaa natt yi amul ñoo amel Sénégal ak yooyu?
Non.
Ah, fayoon nañ yëpp.
Man fayoon naa yëpp.
Ah, c'est bien. Ah, c'est bien. Léegi xaalis natt ba nga jëndoon sarax, après gars yi remboursé la ko, donc noonu.
Man 30 millions yi duggul sax sama biir kër. Duggul sax sama biir kër. Bu duggoon sama biir kër, ma investir si, def si dara.
Waaw, 30 millions moom xaalis moom.
Mais duggul sama biir kër, pour mu leer. Duggul sama biir kër. Bu fekkee ne 30 millions yi dugg na sama biir kër.
Non, boo nee duggul kay duggul, mooy da nga remboursé borom natt yi.
problème Coow lii ma dugg nii, Yàlla bu mu ci am ndam. Barke Seydina Muhammad. Gis nga ni kii, même boo ko loo ko bëggul bëggul sax, moom seel ko jikkoom. Comme man affaire tricher, man du samay mbir.
Waaw, dëgg rek ay mujj dem.
Man loolu, waaw, man loolu Yàlla suñu borom bi dimbale na ma si. Man su ma demee ba nekk si état bi, man Pastef ñoo ma fa yóbbu, ñoo ma tooñ, ñoo ma puus, ñoo ma puus seen groupe WhatsApp bi. Dañ ma, man bi ma jëndee carte Pastef, loolu lépp pour bëgg jàmm, dañu bañ ko dugalee seen groupe WhatsApp, dañoo jàpp di ma saaga naan génne leen caga bi ci biir groupe bi. Loolu est-ce que neex na?
Du yoon moom. Ma ne ko du yoon de. Dëgg fa Yàlla, waruñu loon def nii de, comme ñoo fi taxoon ne yaay meilleur jigéen dans le monde.
Non mais Kali, mënoo leen tamit sang Ousmane Sonko am set bëggee ñëw xas.
Non, man kay yàgg naa la ko wax. Man boobu ay jamono ba ñu naan Adji Sarr nangam la, ma ne ko bu dee Adji Sarr nangam la, seen waa ji nangam la. Wax dëgg fa Yàlla.
Mais
Waaw, man de loolu laa leen yàgg wax. Yàlla dëgg la bëgg.
Soit ils font vraiment.
Mënoo toog na Adji Sarr caga la, nga ne kii dem si Adji Sarr bu caga. Man de lii laa leen doon wax.
Meilleure façon de se venger nekkul ay nekk fi sax naan ay damay xeex ak yow. Meilleure façon mooy nga tu te réconcilies avec toi-même, nga defaraat sa toogaay, gën a jekkal.
Adji Sarr bëgg nga français. Eh waay, boo déggoon français yooyu nga lor ñu. Meilleure façon, meilleure façon, dooñ may jàmm. Ah yow, may ñu jàmm waay. Ah, doo làkk olof. Meilleure façon, meilleure façon de se réconcilier, de se, oh là là.
Ñooñu de, buñ sañoon maa ngi ci prison bi pour ñu am jàmm.
Looy wax ni?
Ñooñu jéem nañ sax jël drogue bu ko dugal sama biir oto.
Ah bon?
Garabu garabu lay wax. Dama ko ne xanaa ñoom garabu garabu, ñoom Baara Ndiaye nañ la jàppale. Mu ne ñooñu de bu ñu sañoon ma dugg ci kaso bi, ñoom garabu garabu laa xolaat fi Baara Ndiaye. Ma ne ko ñoom Baara Ndiaye dinañ la woo.
Ñooñu de, buñ sañoon maa ngi ci prison bi pour ñu am jàmm.
Looy wax ni?
Ñooñu jéem nañ sax jël drogue bu ko dugal sama biir oto.
Ah bon? Ah, man say gars yi lañu.
Man ñooñu sekkuma see kenn, aw ma sax seen numéro.
Ah, kon moytul de Maroc bi nga nekk balaa ñu lay jéem a sosal ci yenn yi foofu.
Maroc gi nga nekk. Eh waay, Ndeye Khady Espagne waay. Ndeysaan, Ndeye Khady Espagne. Man ko ne moytul Maroc bi nga nekk de, Maroc gi nga nekk. Déglu leen ñu Maroc bi, Maroc bi, Maroc bi.
C'est que moo tax Kali bi ko am nañ adresse bi, nañ ko jàpp mu toog foofu.
Man fi ma nekk nii dañ koo xam, moo tax ma bëgg a.
Bien sûr, man kay yónnee naa la adresse bi. Lii ma lay adresse mooy ne aji sa adresse wala du sa adresse?
Waaw, man kay wax naa ko aji, bu ma koy wax aji boobu jotaguma adresse. Wax naa aji ne ko man fi ma nekk nii danger la actuellement nii, mais awma lu ma def.
Surtout Maroc, Maroc dëkk bu bon la, bu doon ay Europe yi sax quoi. Maroc moom dëkk te daa bëri ay Sénégalais, te ñoom ñoo fa ëpp nag, ay Pastef yi ñoo ëpp Maroc. Bon.
Ñoom man adresse bi ñoom, man xam nga man nëbbu naa sax, wax na leen nekkuma fa, maa ngi Espagne. Moo tax bu kenn xam sax booy live sax, ñoom buñ la puus ba nga dugg foofu, parce que man ba tey maa ngi du ma nangu, te su ma amee ndimbal damay génn kii.
Eh waay Espagne waay, eh waay, jaaral leen ko ci gaal yi, dimbali leen Ndeye Khady Ndiaye mu dugg Espagne. Du gis nga yéen ñi doon fen naan Bassirou Diomaye Faye jox na Ndeye Khady Ndiaye passeport diplomatique mu dem Europe. Doo xam nga da ngeen a mën a fen. Léegi leer na, mu ngi Maroc, mu ngi naan man sax maa ngi lëre naan maa ngi Espagne. De gis ngeen ko, da ngeen a mën a fen. Day leen jox information yu leer. Yéen tamit mën ngeen fen trop. Fii ngeen toogoon naan gars yi Ndeye Khady Ndiaye jox nañ ko passeport diplomatique, dem na Espagne, rakku président bee ko jox passeport diplomatique. Fen rek ngeen di def yéen it, fen rek. Bàyyi leen fen yi ngeen di fen. Kii mu ngi ginnaaw Tëngéej, mu ngi Maroc, ngeen toog naan Espagne. Ah, bàyyi leen fen yi. Pastef ak fen yi, une longue histoire. Bàyyi leen fen yi yéen it.
Kër gi dem beneen ba Yàlla def ma pare li may def, parce que dama dugaloon Dubaï séjour. Xam nga man Dubaï laa gën a miin fii nii.
Que Maroc.
Waaw, man Dubaï laa dugaloon carte séjour ba affaire yi dem bay waaj a génn, Yàlla def ma ñëw ba Maroc, ma far ma càng fi nag problème mu xaalis. Mais man soo demee, su ma delluwaatee du
Ma ñëw ba Maroc càng fi problème xaalis. Ah, yow si bëccëg ma laaj ko: tu es dans des difficultés? Mu ne non. Ma càng fi càng problème mu xaalis. Eh waay, Ndeye Khady Ndiaye moo tax ba may analyse barki démb, ma ne leen Ndeye Khady Ndiaye bu téye woon kenn du ko gis ci TikTok bi, rawatina muy duggante ak Adji Sarr. Boo gisee muy dugg ci TikTok bay wax ak Adji Sarr, elle a besoin d'encaisser. Ah, man mag laa nag, ancien laa. Pourtant ba ma koy wax boobu wooguma. Dee leen ma bàyyi xel, dee leen may bàyyi xel yéen ñiy déglu sama live barki démb. Dama ne Ndeye Khady Ndiaye génn ci TikTok bi di wax ak Adji Sarr, bu téye woon comme ni mu doon téewee, kenn du ko dégg. Pourtant mu ngi nii di confirmer naan damaa càng Maroc, Dubaï laa bëgg dem, mais damaa càng. Ñu déglu.
Waaw, man Dubaï laa dugaloon carte séjour ba affaire yi dem bay waaj a génn, Yàlla def ma ñëw ba Maroc, ma far ma càng fi nag problème mu xaalis. Mais man soo demee, su ma delluwaatee Dubaï, bu carte séjour bi génnee, am na ñu bëri ñu ne dañ ma defal invitation pour ma dugg foofu Europe. Mais il faut ma.
Jóge Maroc dugg Europe de moo gën a yomb jóge Dubaï dugg Europe. Boo demee Dubaï ñu defal la invitation, faaw nga dellu ba Sénégal de, parce que boo nekkee Maroc dem ambassade, dañ lay laaj yow fan nga dëkk ci. Boo demee Dubaï nga dem ambassade di déposer, même boo amee invitation, dañ lay laaj foo dëkk ci Dubaï, sa adresse, sa carte bancaire foofu ci Dubaï, looy liggéey ci Dubaï. Donc du nit yónnee na la invitation rek nga jógee Dubaï rek dem France. Te nga jógee Maroc dugg Espagne ci gaal yi moo gën a yomb nga nekk Dubaï bëgg ñëw France wala Espagne wala leneen. Faaw nga dellu ba Sénégal, ambassade Sénégal xam ne yow moom Sénégal nga dëkk, Dakar nga dëkk, même bu dee ab nit boo xam ne amoo liggéey. Mais Maroc, Dubaï boo fa dëkkee bëgg ñëw Europe, dinañ la laaj yow en tant que Dubaï waroon nga am d'abord séjour Dubaï bi, carte Dubaï bi. Ah, da ngeen xamul rek. Cey Ndeye Khady, eh waay Ndeye Khady, eh Ndeye Khady, la meilleure des femmes, parce que fa ko nommé woon la meilleure des femmes dans le monde. Yàlla sunu bopp.
Am ndimbal aji nag wax na ma.
Yow déjà tey
jàppale la, mais wax lan laay bañ, maanaam cagnotte bi daal bëgguma nit ñi di ma xamal.
Cagnotte, eh waay, cagnotte sur nous, cagnotte bi daal. Eh waay, eh waay, àdduna, eh waay, eh waay, àdduna gudd tànk. Ndeye Khady Ndiaye bi ñu doon ketal ay vingtaine de millions, alhamdulilah, alhamdulilah, Ndiaye jox ko 30 et quelques millions. Ndeye Khady Ndiaye boobu moo espéré cagnotte. Eh waay, réew mi tàq na waay. Cagnotte en cours, du ngeen ko jàppale? 15 000 Sénégalais, ku ne 100 francs, jàppale leen ko. Ana patriote yi? Fii la doon toog di naan maay borom réew mi. Non, Yàlla bëggul ku beew. Maay borom réew mi, maay borom réew mi. Ndeye Khady Ndiaye pankoon kii bu continuer woon di téye, bu continuer woon di téye. Wax naa ko ci live benn jour, dafa am benn boy Pastef boo xam ne dañuy tooñante. Boy Pastef boobu nekk ci live Ndeye Khady Ndiaye, ma commentaire di dooñ boy Pastef. Boy Pastef ne: eh, kii du Kaliphone Njogaan bi? Mu ne bu ko fi tudd, bu ko fi tudd, bu ko tudd sama live, bu ko tudd. Ma ne ah, xoolal rek, bu ko tudd sama live. Tey nga ñëw si man di wut ndimbal. Adduna gudd na sànq de. Kon kii buñ ko nommé woon ministre wala directeur, fu ñu jëm? Ndeye Khady Ndiaye buñ ko nommé woon dara ci Sénégal, ñun fu ñu jëm? Yow ab benn live rek nit di fa tudd sama tur, nga ne bu ko fi tudd, bu ko fi tudd. Billaay wax naa ko ko, mu ne noo xam nga boobu rek bëggu moon gaay saaga la. Adduna gudd na tànk, moo tax kuy jéggi dex bul reeku lab. Olof Njaay wax na ko.
Man su may, parce que patriote yi dañ maa yàq ci mbirum xaalis ba pare. Dañ may yàq ci mbirum xaalis. Yow kali, yow xam nga fi may waxee.
Waaw, dañ maa yàq si mbirum xaalis. Fu ñu toog Ndeye Khady xaalis, fekk demeewut noonu. Bëgg naa su may dee ma dee ci.
Yaa foog na ni xoolal dañ.
Xaw ma frère Diomaye moo la jox xaalis ak jox la passeport diplomatique, kon yooyu c'est pas vrai. Dañuy fen moom, parce que non, bu ñu ko joxoon passeport diplomatique kay doo nekk Maroc yaa ngi.
Boo xamoon manipuler APR yi. Est-ce que xam nga ne ki kon dégg nga ne APR Pastef, est-ce que xam nga ne man ñoo ma yàqal sama digganteeg Aziz?
Waaw, Aziz frère Diomaye.
Ñoom ñoo nekk di wax di fen.
Waaw, léegi Aziz boobu day yaakaar ni yaay dem ci ñoom di leen wax.
Non, man Aziz sax mosuma wax dara ay affaires yi diplomatique. Man Aziz lenn lañ sekkoon.
Mooy bi nga feebaroon.
Mooy waaw, mooy bi ma feebaree mu faj ma bu mu si paree. Wallahi amul leneen luñ sekkaat ci wax. Nee na ma nag bëggoon naa la jàppale, mais waa Pastef dañuy sosal nit te man bëgguma ko ma sosal.
Waaw, coow li. Exactement, dañuy moytu.
Te loola yow dégg nga fii ñu naan jox na ko passeport diplomatique, jox na ko nangam, te man te yow. Te xam nga ne ba tey loolu
Non, man kay jamono jooju nee naa leen kuñ jox passeport diplomatique looy wut Maroc. Wax dëgg fa Yàlla, parce que man bañu Di du leen wax Maroc, dina leen ne France wala Amérique wala feneen.
Baale ma tuuti.
Nii de laa leen waxoon ci live ba, comme na yéen a ngi fàttali, seetaan ngeen. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom loolu laa leen waxoon.
Ay Pastef ñoo mën a manipuler ay Pastef bu leen sama ak dalee.
Mais loolu seen stratégie la depuis Facebook. Ñoom ay fen dañ koy jël di ko defaraat di ay deep fake ak yu kenn xamut.
Mais affronté leen rek, wan leen ne ragaluma man moom loolu la def léegi. Damay
Non, man ragaluma leen. Man fi ma nekk moo amul sécurité, mais man comme que commencé naa, damay yeggale. Man moom lépp dina leer.
Waaw, man moom loolu laa doon wax démb, parce que ñu bari loolu la ñuy ragal instant bi, nga jékki-jékki nga maas nga dugal premier jékki.
Wax.
Waaw.
Du ma ànd ak Adji Sarr live parce que ñun ñaar bokkuñu woon combat. Man dama pare pour wax lépp lu xew. Mais fi ma nekk nii, démb gis nga démb bi may dem si Adji Sarr, dafa am ay nit ñoo ñu ku si mel ni Amzo def na woon dinaa la jàppale, am na ñu may waxoon te ñor Adji Sarr dugal na fa xaalisam.
Day
Xaalis boobu bu fekkoon ne jot naa ci sax nii du ma fanaan fii tey, parce que fanaan bi ma fanaan fii dara wóoru ci. Mais jotuma ca. Actuellement man ku ma mën a jàppale nag ma jàppale. Parce que def naa premier pas bañ jàpp ma saaga sama ndey, ba ñoom tiit nañ ba jëli ay nit di ut renfort, parce que buñ ñeme woon seen bopp duñ ci doole, duñ ci dugal ay Adamo. Adamo lu mu yekk Ousmane Sonko, man waxuma ko. Mais actuellement nii pour ma génnaat du mën a nekk, parce que dinaa la man bi ma xëyee ba léegi sax lekk dugg sama gémmiñ ngir jaxasoo, ngir yërëm sama njaboot. Comprendre nga? Nit ki nag boo paree pour songu nit wala ngay xeex ni dafa fekk nga nekk ci état bu baax. Man ndimbal laay ñaan. Def naa premier pas. Sama deuxième pas ci li may njëkk a leeral, parce que épisode yi man na 50 épisode wala mu ëpp ko fii ba 2029. Pare naa pour chaque 3 mois wala chaque une semaine ma génne benn wax. Amu leen lu mu ci daw. Waaw, mais damaa nekkul bon état, maa ngi war a dem Dubaï lijjanti sama carte séjour bi, dugal samay kayit mu génn. Loolu lépp maa ngi ko bëgg.
Ah, dafa jaxasoo, fan laa tolloon?
Ma lay fen la woon.
Attends.
Boo parewutoon pour wax.
Waaw.
Du ma ànd ak Adji Sarr live parce que ñun ñaar bokkuñu woon ko.